Boo investir ci jigéen, dinga ko rëccu. Boo ko yóbboo école di ko fayal njàngam, dinga ko rëccu. Boo ko joxee dund te amagoo dund, dinga ko rëccu. Bis boo ko yëkkatee ba mu sut la, dinga ko rëccu. Loolu mooy réalité. Te góor guy fàtte réalité bii may wax, kooku ay bêtises am dina ko écraser. Waxuma nag bu leen defal jigéen wala sax bu leen ko fayal école, waxuma lool de. Waaye sooy def loolu pour sëy ak moom, dinga ko regretter. Waaye su fekkee ni danga ko koy defal te Yàlla rek tax te xaaroo dara ci moom, aha, loolu lu baax la. Amaana sax mën nga caa gañe lu bare. Donc pour ma ñëwaat ci li ma doon wax, comme ni ma koy waxee saa su ne, góor dafa war a defar dundam. Góor gu dul defar boppam di defar jigéen, kooku esclave la. Dëgg gi mooy lépp loo xam ne defal nga ko ndaw si, dafay mel ni ci vide nga ko def. Day mel ni nag nga jël ay or sotti ko ci kàmb gu xóot waaye gu dul fees mukk. Bul placer mukk sa confiance ci jigéen. Xamul luy loyauté dans sa nature. Mën na am sax ngeen yaakaar ni dama bañ jigéen ñi. Bañuma leen de, ndax man mi jigéen laa. Waaye dama sonn ci góor ñi di jooy chaque jour même histoire. Dëgg nag dafa metti, waaye foog ñu wax dëgg gi. Duma jigéen ju faible moo tax may wax dëgg. Góor gu faible, jigéen ju faible, gis nga ñooñu dañuy fen saa su ne, ndax dañoo ragal bis bu ñu waxee dëgg gi lan moo nar a xew. Moo tax suñu waree wax dara, dañuy jël suukar ak lem laxas ko ci, lëmas ko ba mu baax, ba mu wóor leen ne buñ ko waxee dara du ñaaw. Looloo tax léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day sukk ay oomam di jooy ngir jigéen, jigéen joo xam ne lijjantiwu ko. Góor dafa am xolu yërmande, waaye jigéen xamul yërmande de. Bu la bëggee toroxal, dalay toroxal. Waaye góor pour mu def la lu metti, foog mu tux wala mu naan. Waaye jigéen soxlawul jël dara pour def la lu metti. Su la ko bëggee def, dala koy def ba pare toog nee di la ree. Raison bi tax ma def vidéo bii du pour ngeen bañ jigéen ñi. Bu dul loolu, dinga bañ sa yaay wala sax say jigéen. Li ma leen di wax nag mooy réalité bi nga xam ni moo fi ne pour ngeen bañ ay jooy. Jigéen mën na la trahir sans mu réfléchir wala planifier dara. Duñ ko xam nag, ndax ci seen deret la ne. Balaa ñoo xam ne trahir nañ la, fekk jeex na tàkk. Balaa ngay def dara ngir jigéen, na nga rassuré wu ni li ngay def du la metti, te it du doon loo xam ne dinga ko regretter après, te warul doon loo xam ne ëllëg dina la gaañ boo waree divorcer. Ndaxte dina ko mën a def, waaye question bi mooy kañ la koy def. Surtout nag jigéenu tey ji nga xam ni amuñu benn sentiment, pour ñoom mariage ak divorce fola. Bul fàtte nag, jigéen dafay fàttaliku lu bon, waaye lu baax du ko fàttaliku. Bis bu mu la waree bàyyi, bu ñëwee, at yi nga dund yépp sacrifier ko ngir say rêve, sa jot yépp ba ci sa deret, alal gi nga am yépp, loolu day daldi naaw lépp ci saasi comme lu mësul am. Su fekkee ni nag def nga ak moom 99% ci lu baax, nga jël benn rekk def ko muy bàkkaar, xamal ni dee nga, ndax 99 yépp day àndandoo yàqu. Dina la yàq nag ngir benn bàkkaar. Su boobaa nag dina la yàqal 99 bénédiction yi nga xam ne defal nga ko ko ci lu baax. Danga war a xam ne danga war a bëgg jigéen, waaye mbëggeel du caaxaan. Utiliser sa cerveau, ndax bu dul loolu kat dina ko utiliser sa place. Yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may topp saa su ne, ma leen di ñaan, ndax xam naa ne gaa yéen a ngi may suivre ci TikTok bi, waaye dama bëgg ngeen fekk ma ci YouTube ba, ndax tey jii am naa plus de 80 000 abonnés ci TikTok. Ma bëgg ngeen dem ci YouTube bi, ndax surprise bu rëy bu leen fay xaar. Mooy lan? Ay vidéo série yoo xam ne def nañ ko, te man mi ci ñi ko joué laa bokk. Ma bëgg ngeen abonné fa, ñu am nombre bi, comme ça ñu mën a dugal Ñun ñëpp ñu bokk ko, ndax vidéo yooyu ni mu am na njariñ loolu te dafay dimbali jigéen ñu bari ak góor ñu bari ci seen néegu sëy. Merci beaucoup.